Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala barakaatu. Ñu ngi fi ci Tiwaawan, ci dal bi nga xam ne mooy dalu waa Mbadiar Ndiaye, commune bu Bandañ, département bi nga xam ne mooy Kébémer. Nit ñi bàyyi ko nag ci fi nga xam ne tabaarakallaa mooy Mbadiar, waaye bàyyi ko tam Ndakaaru ak yeneen dëkk ngir ñu jébbal kàddu gi nag Serigne Kale Ndiaye mu wax ci turu imam Kale. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. وصلى الله على شيخنا وسيدنا ومربنا ووالدنا ومولانا الحاج مالك سي ورضي الله عن والده ومولانا.
Kàddu gi.
Assalaamu aleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Mbokki Mbajaar, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci bis bu mag bii nu nekk, di bis bi nga xam ne dañ ci màggal juddu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla dimbali nu nag ñu dajee fii nun di benn famille, ñu tuddee ko Mbajaar, di ñëw fii ci Tiwaawoon, ci dëkkub Cheikh Seydil Hadji Malick, di ko fi màggalee. Ñu fiy wax nag di yëkkati kàddu goo xam ne ñu ngi koy yëkkati ci ndigalal suñu imam ratib di imam Omar Ndiaye ak mboolem mag ya nekk ci dëkk ba yépp ak ndaw ya fa nekk yépp. Muy kàddu yoo xam ne ñaax la bu jublu ci njaboot gi, waaye ngir daj àdduna bi yépp ba jullit yépp mën cee jot di jëfandikoo kàddu ñaax yooyu. Bi ci jiitu mooy gannaaw ba ñu doonee ay jullit, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di gërëm sunu ay wayjur yi nga xam ne ñooñu meññ tax ñu doon ay jullit. Waaye nag ñu ngi gërëm Mawlaana Cheikh Seydil Hadji Malick mi nga xam ne gannaaw Yàlla tey moom moo tax ñu xam kan mooy Yonent Yàlla Muhammad, ba dagg sunu yitte yépp ak sunu temps yépp ñëw fii ci dëkkam bi ngir màggal fi juddug Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla Yàlla nangul nu ko. Mu mel ne nag imam bi mu fi wootee léegi dafa wax ni moom bég na te mi ngi ñuy jotalal mbégtem waa dëkk ba, commencé ci góor gi Ablaye mi nga xam ne mooy borom dëkk ba ak mag yi fa nekk yépp. Ndax wax na ne wax nañ ko ne depuis ñu fi wàcc see ba léegi amul wenn waxtu woo xamante ne si ne njaboot gi fi nekk bàyyi nañ ba waxtu woowu jàll ñuy doog a julli. Mu ne bi ko ci gën a neex mooy biñ ko waxee ne ci fajar dañ fee wasifa ba noppi ñu daal di fi tas kaamil bi, jàng fi ñaari kaamil, def fi ay dog ngir ñaanal sunu ay kilifa, waaye ñaan nag ngir sunu tooguwaay bii Yàlla gën ñoo xettali ba gën koo jëme kanam. Def fi ay dog tamit ñaan ngir Yàlla aar njaboot gi fi ñëw, ni ñu fi ñëwee ci jàmm ñu delloo noon ci jàmm te ñépp jëlee ci ak yokkute. Mu wax ne moom loolu bég na ci lool, mi ngi ciy sant mboolem ku fi njaboot, di ko commencé ci président bi ak présidente yi ak ñi nga xam ne ñoo topp ci moom ñépp. Nee na na ngeen yëg ne mag ñi bég nañu, ñoom ñi nga xam ne ñoo fa nekk it bég nañu. Kon nee na nañu gën a feddali sunu laxasaay, ñu góor-góorlu bu baax ba ni nu téyee sunu diine ba fu mu dem ñu xam ne doomi Mbajaar fu mu dem liggéey ak jaamu Yàlla moo ko fa ba. Nee na nañ góor-góorlu nag ba sunu dal bii buñ fi ñëwee déwén, moom imaam a ko wax de, mu ne nañ fexe nag yokkute gi ñuy ñaan ñun na feeñ ci sunu dal bii. Mu ne mi ngi dénkaane lool te di ñu ko sas nag ñu góorgóorlu ci bu baax. Kon nag mu mel ne comme waxtoo ngi jot, ñu ngi jégalu bu baax ci kàddu yi. Ni ñu ko imam waxee woon sax, gënoon naa rafetee nii, gënoon naa jube nii, waaye nag Yàlla moo nu bindee ne nun doy duñu ay waxkat yu mën a wax wax ju jub. Sunu boroom rek moo mat, kon lu ci mat ci Yàlla la, lu manqué ci ñun jaam bu xeebu bii la. Ñu ngi leen.
Di gërëm bu baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.